Kon mu ne fa ida laqitahu fa sallim alayhi, mooy tandikul mukk seytaane dikkal la, fexe nax la ba convaincre la ci ne sa mbokk jullit am na lu war a dox sa digganteeg moom, lu tax boo ko rombee bul ko nuyu. Bokk na ci naxi seytaane yi muy naxee jullit bi mooy fexe ba indil ko ay faux prétexte yoo xam ne léeg-léeg ay xeeti ngànt yu muy taafantaloo ba tax bàyyee nuyu mbokkub jullitam, ci léeg-léeg lu mu koy jiiñ wala lu mu koy foogal wala lu mu koy askanale loo xam ne boo ko gëstoo ba ca dëgg ba ci biir xam ne dëgg-dëgg mbir ma nekkewul noonu. Ci ay léeg-léeg xeeti wax yoo xam ni mën ngaa wuteeg sa mbokk jullit ci masala, bëgg ko imposer sa gis-gis, mu lànk ci masala boobu, ci masala bi wuute mën caa am, nga ne ko boo ko jëlulee ma rombalee dootuma la nuyooti. Ban pexe moo gën a rëy ci pexe seytaane yi lu mel noonu? Loolu laa shakk ne ku ci tàbbi, tàbbi nga ci naxi seytaane, ndax wuute naka jekk nit ñi dañ koy def. As salaf dañ daan wuute ci ay masail yoo xam ne masail yu màgg la. Cheikh l'islam neen dañ daan wuute.